Lillahi masriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhillah. Lu ci teg xanaa du digg bi moo ci inna laa waasiun alim. Yàlla nee na fii laa na xaar. Fii yaakaar naa moo gën a rëy wala gënta rëy. Alimun maa gën a xam ñëpp. Fii la leen xaar, mooy ci rond-point bi. Wa ilayhi turja'un. Yaa ngi dégg? Léegi Touba ngi nii. Lii Touba du moo nekk penk bi. Saalum moo nekk ci ndeyjoor. Wala demewut noonu? Ah, noonu la. Tiwaawan. Nga ñëwaat fii. Te ñen ñoo fi ne? Waa kër Cheikh Omar Fouti Taaleen. Fi ñu fi ne waa kër Limaamu. Limaamu Laay. Waa léegi àtte leen bi. Boo fi gisaatee beneen nga wax ma. Ñeen ñi ci des ñëpp ay secondaire lañ. Lii mooy base bi. Waa léegi wax ma ndax lan moo fi romb base bi. Touba dafa am ku ko fekk ci penk bi. Saalum dafa am ku ko fekk ci ndeyjoor bi. Tiwaawan dafa am ku ko fekk ci càmmoñ bi. Cheikh Omar Fouti dafa am ku ko fekk ci wàll bi. Laayeen dafa am ku leen fekk ci, kenn fekk ci bi. Booy fekk si bi ñaar ngay am fii ci Tiwaawan, Njaasaan. Te Njaasaan ak Tiwaawan benn localité la. Booy wax ban ngay wax Cenaba. Cenaba booy dem Touba, moom ci localité Touba bi la bokk. Voilà. Gis ngeen kon nag walillaahil masriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhillah. Mat na wala matul? Benn, ñaar, ñett, ñeent, xanaa du juróom. Masriq mooy fan? Du penk. Kon Yàlla wax na ak ñoom. Sensu kuy dégg nag, waxuma waa ji naan da nga jël alxuraan di ko firee ñu ko wax, déedéet. Maanaam psychologiquement en parlant, bu ñuy waxtaan pour mën a trouver terrain d'entente, repère yi ñu Yàlla jox, non seulement que aaya bi dafay wax, mais par repère ñu mën a repérer wu, référé wu ci alxuraan. Walillaahil masriq, kenn ku ci nekk boo demee sa dëkk bu dul Sénégal, da ngay xool al masriq ñan ñoo fa nekk, wal maghrib ñan ñoo fa nekk. Fa aynama tuwalloo muy l'est, l'ouest, le nord et le sud, les quatre points cardinaux d'abord. Mais du 4 points, 5 points cardinaux la, mais non 6 points cardinaux, non 7 points cardinaux la. Lan moo tax mu nekk 7 points cardinaux? Mën ngeen ma ko wax yéen?
Xanaa nga dimbali ñu ci rek.
Kenn xam fi la moo tax mu nekk 7 points cardinaux. Bu Yàlla ne walillaahil masriq wal maghrib, léegi fa aynama tuwallu fa samma wajhillah. Fa aynama bu ko waxee rek mooy 7 points cardinaux yi ci des daf leen a tuddaale ci benn baat. Yàlla penku la tudd ak soow. Wala mu ne fa aynama tuwallu, fu ngeen mën a jublu. Léegi ginnaaw boo bàyyee penku ak soow, fooy jublu? Xanaa du ndeyjoor ak càmmoñ? Xanaa du ca kaw ak suuf? Xanaa du yow mi ne ci digg bi? Sept points yi jeex na. Kon li ci des Yàlla da ko dëxëñ. Il faut ñu comprendre loolu. Non, féetewu ma penku, féetewu ma coow soow. Yàlla mu ne ca la bokk de. Boo ci féetewul fii mu ngi ni ci la si yaa ngi ay point rek.
Point ñaar, 1, 2, 3, 4, 5. Étoile du génnaat fii. Yàlla mu ne fépp la xam. Nga ne noonu amaat beneen coin fi, Yàlla génnewaat beneen bu tollaat noonu, nga di ko topp, di ko topp ba yow mu mujj nga jeexal daal noppi ne Yàlla wax nga dëgg. Mu ne waaw, tey ñii la ngay teel nangu kay. Ah, teel nangu day oy fa ay duga. Léegi nag lii li muy yaatu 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 yaatu, lan mooy central bi? Digg bi mooy central bi. Digg bi kan moo fi ne? Yent Yàlla Muhammad moo fi ne di décentralisé. Yent Yàlla Muhammad moo ne ci digg bi, jox waa Touba, jox waa Saloum, jox waa Tivaouane, jox waa Kër Cheikh Omar Fouti Tall, jox waa Limaamu. Ñu wër ko. Kon ñii ñooy juróomi jàmbaaru lislaam, di juróomi ponk lislaam. Ñii ñooy juróomi saxaaba yenente, wax ma ñeent, juróom la xam. Wax Omar ak Alioune, wax ma ñooñ de. Juróomi saxaaba yenente yi muy kër yii ay saxaaba lañ. Kër yii ay mujaddid lañ. Waaw, kër gi boo ci gis mujaddid la, jëmmi kër gi mujaddid la.
Wallaahi.
Waaw, ñii tamit jëmm yoo ci gis, benn jëmm bu ci nekk mujaddid la. Ndax nit mënoon nay def lu bon, xelam dem ci Baye Niass, mu jékki-jékki jaar bëgg Baye Niass tax mu bokk. Gis nga mujaddid bi ni mu ko yeesalee ci li mu naroon dugg ci lëndëm, jóge fa dugg ci leer. Kasaalika Sëñ Tuubaa, Tiwaawan, Cheikh Omar Fouti, Limaamu. Waa ji nag dina ne waaw, la moo tax boo ñëwee Tiwaawan nga wax Tiwaawan, lu tax waxoo Alaaji Maalik? Léegi Alaaji Maalik naa wax Alaaji Maalik. Xel dañ koy tontu. Waaw, lu tax bi nga ñëwee fii Saalum waxoo Baye Niass? Ah kañ wax naa Baye Niass kay. Baye Niass kay daa gën a siiw. Waaye boo nee Baye Niass di nga ni Cheikh Tidiane, ne Baye Abdoulaye. Kon répétition bi day bari, jël kenn rek ki nga xam ne moo gën a populaire rek, affaire bi jeex. Léegi nag digg bi yent Yàlla Muhammad nekk nag, fa la coow li nekk. Ñan ñoo ne fii? Ndax ñii ñëpp ki ne fii la ñuy liggéeyal. Te ki ne fii juddulu na ci boppam ñoo xamante ne ñoom ñooy dajale ñii njaboot ñii ñëpp ñu dajawaat fii. Saalum ñëw, Limaamu Laay ñëw, Cheikh Omar Fouti ñëw, Sëriñ Tuubaa ñëw, Alaaji Maalik ñëw, ñoom ñëpp ñu war daje fii réunion kër Yonent bi, waxtaan seen waxtaan ba juboo. Ñu ne kat njaboot gi kat ruur mi bari na, nañu formé benn union, union boo xam ne révolution lay doon ci diine ci. Ndax ñun liñ taxoon a jóg mooy képp ku faytee Tiwaawan, tubaab bi bañ laa sànq, Alaaji Maalik teg ay pexeem ngir yow nga mën a ñoŋ ci sa diine. Su ko defee Sëñ Tuubaa ma nekk ca penku ba, diggante bi day sori ci moom. Sëñ Tuubaa ma nekk ci penku ba, moom it ña fayte foofu mu ne leen coppet. Saalum ña fa nekk ñu leen coppet. Fii ñi fi nekk ñu leen coppet, fii ñi fi nekk ñu leen coppet. Xanaa kon dëkk bi jeex na. Léegi lan moo fi des? Benn bennal yi ne ci digg bi ñoo fi des ak ñi ne ci flanc yi. Te ñi ne ci flanc yi ñu ngi daw di ñëw. Ñu gën a fayte fii, am na yoo xam ne ñu jógee ci flanc côté bii daw ba Touba. Waaw, mais bëriwul nga gis flanc Touba bi, flanc bi ñu fay jógee di daw si di romb, dafay jafe. Comprendre nga?
Bu baax maa ngi de.
Kay nga gis côté Limaamu dafa sës. Te ñii dañuy jóge ci fond bii nii di daw di dugg ci Touba. Comprendre li ma wax baax? Léegi boo xoolee kon da ngay gis ne waa kër Limaamu dañoo associé ak waa Touba. Bâtiment zaahir bi ñëw wane ko. Dañuy initier Serigne Touba, di initier Mame Cheikh Ibra Fall, di waxtaan ci moom. Association bi jàll na wala jàll? Nit ñi ñëw gis sa paas, mais affaire mi ngi fusionné wu de. Ah, nga jóge foofu xoolal waa kër Cheikh Omar Fouti Tall.
Fusionnement waa Tiwaawan. Kon léegi benn, ñaar, léegi kon léegi lii lépp amatul léegi. Lii fusionné wu na.
Nekk na benn.
Benn. Lii fusionné wu na. Benn. Xanaa du kon égal deux. Ban moo ci des? Saalum. Saalum fusionné wu na. Ñu ne Saalum fan la fusionné wu? Ñu ne kër Sëñ Touba. Lu waral fusionné wu? Parce que Baye Niass diggante ak Sëñ Fallou rafet gi mu rafet moo wane seen fusionnement, ñoom ñaar mënuñu am problème. Kon léegi ñaari kër rek ñoo fi nekk. Jarul teng-tengi, ñaari kër rek ñoo fi nekk. Muy kër gan, muy murit ak tijaan. Wala du loolu mooy coow li. Léegi murit ak tijaan amatuñu problème. Tijaan bi gën a mag ci tijaan yi muy waa Kër Baay. Nga xam ne bu ñuy wax tijaan jamono jii, ñoom ñoo ko téye en main. Dañoo dëgg te Yàlla tax. Ñoo ko téye en main. Ci liggéey lu am solo. Muxaddam yi liggéey bu baax nag. Di ful mbooloo mu am solo. Ku ko wax ak ku ko waxut nag. Wax dëgg te Yàlla tax. Ñooñu association bi jàll na, ma nga Tuubaa. Fan yii yéen a ngi gis ñu bëri ci waa kër Baay yi dañu dem Touba di siyaare, di def ay témoignages. Su lu ko waral mooy waa kër Baay dañoo xam Yàlla. Te fépp fu ñu gis Yàlla dañ ci ànd ak Yàlla. Xam Yàlla moo leen may lool. Waaye léegi ana ki nga xamante ne moom nee na moom dafa bëgg Yàlla te xamul Yàlla? Foofu la coow li. Kon xoolal Touba am na Limaamu Laay, am na waa kër Baay. Kon am na ñaari bras. Boo demee Saalum, di nga fa fekk murit, di nga fa fekk tijaan, di nga fa fekk lépp. Te murit yi am nañ fa doole. Boo demee Touba tamit, waa kër Baay am nañ fa doole. Nga ñëw waa kër Limaamu, waa Touba am nañ fa doole. Nga jël Touba, waa kër Limaamu am nañ fa doole. Lu fi des, waa kër Cheikh Omar Fouti ñoo def. Waa kër Cheikh Omar Fouti seen fusionnement direct la Tiwaawan. Te fusionnement Tiwaawan bii lépp dafa nekk ci Serigne Moustapha Sy, ci loxo Serigne Moustapha Sy. Zahirement daf cee ne, baatinement daf cee ne, ñu xam ko ñàkk ko bañ a xam nag, pour mu clair, pour mu leer. Bu dee xilaafa la ñuy wax, xilaafa bi toxu na bu yàgg. Yàgg na, man wax naa ko bu yàgg de. Ñee la xilaafa la ñuy wax. Affaire loolu xilaafa kuy dee moo ko yor. Mais ku dul dee, non, non, kooku du yor ay xilaafa. Kii li sunu borom wax ne xalifatullaahi fil ard, al xalifatu du faatu. Xalifa lumière la, dafay am ay représentant. Mais lii ba ñu jëlee xalifa léegi ñu def ko ni nit ki lañ bëgg a jàppee xalifa, fekk déedéet, représentant lumière bi la muy xalifa bi. Xalifatullaahi fil ard, ñun ñëpp ay xalifatullaahi fil ard. Kenn ku ci ne xalifatullaahi fil ard. Soo xamee sa bopp nag, xaw ma nag soo xamul sa bopp. Léegi nag ñi nekk xalifatullaahi fil ard te xamuñu seen bopp, mag ñii ñooñu la ñuy dimbali pour ñu xam ñoom ñooy ñan, xam lan moo ñu fi indi. Léegi bu affaire bi déplacé woo dem ci soxo sëñ Moustapha, gaa yëguñu ne affaire bi dem na ci loxo. Dañ naan sëñ Moustapha moo fi wax lii, sëñ Moustapha moo fi wax lee. Fekk xoolal dara, Yàlla moo indi coow loolu noonu pour nëbbee leen ko li mu ko jox moom. Bi ñëwee du fi am, moom dong moo taxaw ne dina fi am. Wala?
Wallaahi.
Bi ñëwee dañuy tëj jumaa yi, moo tax ñuy tëj jumaa yi? Xanaa du pour jaamu Yàlla? Jaamu Yàlla xanaa du ci ngay ragalee sa borom? Xanaa ci ngay ñaanee Yàlla, Yàlla musal la? Kon loo ciy tëj jumaa yi? Yàlla moo indi feebar bi. Nee nañ la bu fekkee da nga dem sax ba nekk ci di lox sax, na nga julli. Kon looy ragal ci feebar bi? Même boo feebaroon bay bëgg a dee, julli. Jumaa yi kon luñ ciy tëj? Mu mettit lu ko. Kon bu doon moom kese, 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 kenn du tëj jumaa ji. Léegi nag bëgguma cee sori, kon question yu bari day daal di am. Te man suñ ma laajee damay wax. Ragaluma kenn.
Te bu yàggee ñu laaj la.
Waaw, bu yàggee ñu laaj, moo tax dama ci maandu. Comme li ma la wax baax. Te man su ma waxee, Keroog bi gars yi di wax, biñ ma posé question ci affaire que ñu suuloon foofu noonu, man leen gis nga coow lee fi nekk di bari rek, ku ñu suuloon sa baay sulli ko du la neex. Dëgg la ñuy wax te Yàlla tax. Yow ñi jébbalu ci yow wala ñi la yaakaar, yëkkati seen dërëm ak seen ñaar dërëm di la jox, yaakaar la tey ak ëllëg, gindewoo leen ci Yàlla, gindewoo leen ci yenente bi, donte ne boo leen ci gindi tamit sa jëf tey dafa summi loolu lépp. Muy lan? Suuf ngay xëccoo. War nga ko mën a muñ. Bu fekkente ni ko bëgg a dagal place àjjana la, war nga ko mën a muñ. Mais muñ gi amu ci de, da nga dem sulli ji ko, ñàkk war ma googu. Ndax kuñ ko defoon sa baay dana la neex? Point. Question la, damaa laaj. Ndax kuñ ko defoon sa baay dana la neex? Comme la ma wax Ahmed Lo rek, yow mi naan Seexu Tijaan chrétien la woon, Sëñ Tuubaa su dee safara la jëm, Alaaji Maalik su dee safara la jëm. Yow yaa wax yooyu yëpp, dajale ko. Say ndongo wax yooyu yëpp, yéen yée ngi gëmoo leen sëriñ, te ñoom nee na ñëw yaay seen sëriñ. Fen nga. Ma ne dama lay poser benn question, dangaa wax, man damay laaj kese, man samay laaj dong laa yor. Est-ce que ku la waxoon ne yow sa papa dafa biiral sa yaay, looy wax? Looy tontu? Du daa wax. Damaa laaj, man saaga ma ko de, damaa laaj, dama tontu. Ba yomal xiyam tontu du am. Kenn ku ci nekk yor naa yet boo xam ne bu ma la ko nee duut, man laaj rek laay def, laaj kese. Man du ma la saaga de, dama lay laaj. Moo tax paa ba la ma waxoon rek, yaa bari teggin, waaye xas la akuk saaga bu eggoo aras, waaye ak rafet. Ki ma la kilifa la. Dara am ku ñëwoon dama booleeg sëñ Cheikh, wax a wax a wax ba pare, waaw, ki dafa toog ci rajo bi di saaga. Xam man damaa mën a teelu nag, ndax nee naan sama làmmiñ damul sama poos, ma ne teg bàyyi ko ma ba pare. Sëñ Cheikh expliqué expliqué, ma ne ko sang bi damaa bëggoon a àddu rek. Ma dem ay ci ma ne ko waa ji de daa wax nee na Cheikh Tidiane naan ko sàngara la, kii chrétien la woon. Gaa yi bu i moo ko wax de, xanaa kon déggu leen ko? Ñu ne dégg nañ ko kay. Ñu ne sëñ Sambay tox ko cigarette la woon, naan ko sàngara la woon. Dégg nga, sunu mag ñi bu ñu dee safar lañ jëm. Gaa yi dañuy sëyee seen doom yi, di sëyee seen rakk yi, lépp la ñuy def, ñoo bàyyiwuñ dara. Ma ne ñoom ñoo ko wax. Léegi nag ma ne ko sëñ Cheikh, mu naa ma ne ko loolu moom ku mu naqariwul doo nit. Ma ne ko affaire bi naqariwu ma de. Xam nga man lu ma naqar dafa yombul. Waaye man dama am samay principe. Ndax loo dalaa war a naqare, bu ma naqaree kon du ma am xelu tontu. Du ma naqaree, damay am xelu tontu. Xel mi nga am stable ba wax, dina am xel stable ba wax. Ma ne ko lenn rek laa lay laaj. Asto ku la ne woon sa papa dafa biiral sa yaay ba nga judd ci, lan nga koy wax? Ndax am nga ci preuve? Sëñ Cheikh moom mënatu la wax, daa noppi di ma xool rek. Benn kilifa bu mag la, xaw ma mu xadam la, xaw ma moo toogoon foofu noonu ci wet moom, moo ma toll ne ma saaga woo ko de, waaye ca kaw de moom nur na saaga de, waaye laaj la de, te kenn du ko tontu. Mu jox ma ñaar loxo ne ma kontaan naa ci yow. Ma ne ko keneen ku duutal ci beneen baaraam rek, ma indiwaat question, la même question. Bu ñu demoon fa cour de la haie, ma ne ko damaa koo laaj, dama tontu. Néew ma ko yow sa nangam, waxuma ko de, dama koo laaj. Maanaam kooku saaga la boo xamante ne mënoo ko atte ci charia, mënoo ko atte fenn ba ñu accuser la da ngaa saaga. C'est impossible. Te pourtant yow da nga koo saaga directement wala indirectement. Waaw, bu ko déggee dina ko naqar, n'est-ce pas? Waaw, na xool loolu koy li koy naqar lan la. Benn. Léegi nag ñu jóge foofu wala ñu dagg loolu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may xool ci kii bi, di leen abonné nag, du ngeen lu yomb lool. Ah, du ñu abonné. Dégg nga, léegi nag nga jóge foofu ñëw les cinq points. Cinq points yi, trois points yi fusionné wu nañ, nekk nañ benn. Deux points yi fusionné wu na nekk benn. Kon deux points yi rek moo fi nekk. Kon yent bi gën naa kontaan ci fusionnement bi. Voilà, fusionnement bi la soxla woon. Xam nga affaire yooyu di tibb suuf te mu am ay bëñ nii.
Pelle, pelle kii.
Waaw, pelle yooyu noonu te mu def ay quatre bëñ, cinq bëñ. Ah waaw, bëñ yooyu lu muy signifier?
Muy dajale. Benn bu ci ne day ñëw samp côté bee, samp côté bee, samp côté, mu nekk cinq. Bu compressé rek, mu dajale lépp, mu nekk benn dànk. Dànk boobu nag, lu ñu dajale mooy njabootu yonent bi. Lépp mooy tey bu nee nii, bu keppee xëcc ci suuf, bu ngëbee, ñoom ñëpp dañuy daje si yonent bi. Mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Bu ñu yëkkatee yonent bi ne relation bi fii dara desatu fi. Bu Iblis ñëwee, bu xoolee, yaakaaram day tas. Mag ñi stratégie boobu lañu am. Kon gis nga cinq points yii mu nekk cinq arkaanu islam, te ñii kenn ku ci nekk boo xoolee sa aqiiqa ni ngay dawalee sa tarixa, boo ko xoolee ci biir waxtu julli juróomi da nga koy gis. Boo ko xoolee ci biir charia islam yi da nga koy gis. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Sunu borom lu mu wax, dama ci ñamale rek. Nee na alxuraanu fajar moom neex na lool. Yàllaa ko waxal waxu. Ah, walillaahil masriq la Yàlla wax. Kon penku bi mooy fajar bi. Wala wal maghrib mooy ñan? Waa kër Laayeen. Penku la ak soow. Wala ñu ne déedéet, waa kër Cheikh Omar Fouti. Du ñu benn. Kii golob bi yaatuwul lool ci lieu bi. Mais ñii ñoo leen gën a sës ci maghrib bi. Ndax ñii ñoo sës ci géej gi rëkk. Ñii des ñu ñoo sës ci géej gi. Wala?
Ankañ.
Kon ñii ñooy maghrib bi. Nga détaillé ko noonu ba mu jeex. Léegi nag ñii nekk ci digg bi ñooy ñan? Ñii ñooy waa kër yent bi, ñooy waa kër sallallahu ala Muhammad. Murit, Tijaan, Xaadar, Laayeen, Ñeseen, ñépp a ngi ci biir golob bii di sallallahu ala Muhammad. Tàmbali tey, jëflante yenent bi tey, yëg ne yaa ngi ci yenent, yoonu yenent bi tey, yenent bi accueillir la boppam tey. Ci sallallahu rek la. Kenn ku ko gis feneen nag ma wax.
Wallaahi.
Tàmbali tey, ñu émerger la tey. Ci sallallahu rek laa ko gis, mosuma ko gis feneen.
Wallaahi.
Ñoo rek bokk.
Dégg nga, da ngay tàmbali tey rek egg tey. Ci waa sallallahu ala Muhammad laa gis ñu garanti leen garanti goo xamante dañu képp ku bokk ci biir sallallahu ala Muhammad, règlement intérieur ak extérieur yi yëpp nga respecté ko ci ni ñu war a zikare. Lépp nga di ko def. Code 3 yeeg, code 99 yeeg, 999 yeeg, 3100 yeeg, code 1 yëpp nga respecté ko. Yow kenn du la bindal bàkkaar. Minute bu ne, seconde bu ne, tiercé bu ne, waxtu bu ne, bis bu ne, semaine bu ne, weer bu ne, benn kàddu boo yëkkati bu ne te jëm ci sallallahu ala Muhammad, sunu borom dina la ci bindal 70,000 malaaka. Benn malaaka bu ci nekk am melo boppam, di dund sallallahu ala Muhammad, te ci biir kàddu bi ngay wax ci la malaaka yooyu di juddoo. Xam nga loolu lu muy teg mooy ndax nit, Yàlla moo ne demandé leen ma faveur, n'est-ce pas? Wax leen ma ma def. Yàlla moo ñu ko wax, wax leen ma ma def. Yàlla neen nag boo bëggee tant de malaaka, sa xam-xam bu ko eggee, boo waxee nangam, kàddu googu nga wax société la. Tant de malaaka ñoo ciy juddoo, ñu produire, mu ne production. Kon nit mën na produire ay malaaka. Ba ko waxee ku ko xamul nag naan loolu nu mën a nekk, malaaka ni mu toll. Amul xam-xam. Nit mën na créer maanaam lieu de production malaaka. Su ko neexee, à chaque moment, heure bu ko neexee mu produire ay malaaka. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Benn yoon 70 000 malaaka judd. Nii ma ko waxee nii rek, 70 000 malaaka judd na.
Allahu akbar. Wallahi.
Sallallahu ala Muhammad, nii ma ko waxee nii benn yoon, 70 porte rahmatan, muy yërmande, paix, juddu nañ. Benn yërëm porte bu ci nekk bokkul ak morom yi.
Wallahi.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima. Sallallahu ala Muhammad wa zurriyatihi. 100 porte juddu na. 70 yi yawmal qiyam, 30 yi ñu jox la ko ci àdduna, yoo xam ne aajo yu faju lay doon, yoo xam ak yoo xamul.
Wallahi.
Waaw.
Tey jërëjëf.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad trois fois. Kii bind sa bàkkaar daa taxaw commencé reposer wu. Bàkkaar moom duñ ko bind moom. Nga def ko suba, kenn du la bindal bàkkaar. Nga def ko ngoon, kenn du la bindal bàkkaar. Nga def ko suba, ñu toog 3 jours, kenn du la bindal bàkkaar. Nga def ko guddi, ñu toog 3 jours, kenn du la bindal bàkkaar. Nga ne Yàlla, man dama bëgg ay malaaka yu may garder. Mu ne c'est disponible pour toi, bësal code bi rek. Nga ne ko Yàlla, code bi mooy la? Mu ne bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala Muhammad, wala bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala Muhammad, wala bismillahi sallallahu ala Muhammad. Toog, Yàlla bind benn malaaka bu géant ñëw tiim la, ñee di la bindal ay tiyaaba, di la jéggalu suñu borom, kii taxaw di la garder bépp musiba ak seytaane ak balaa du la dal. Nga jóg taxaw wax ko, malaaka bi topp la. Kon am nga gardien.
Wallaahi.
Ci kan la juddoo? Ci yow. Yaa ngi produire ay malaaka. Doomu aadama moo gën a foor lépp su xamee boppam. Ngay ne la wax ko, malaaka bi tëdd di la garder. Ak baat yi ma la waxoon, ay shahidallahu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika. Ñu créé la 1000 portes yoo xamante ne bonheur la, fermer la 1000 portes yoo xamante ne malheur la. Waaw. Wallahu lazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahadati huwa rahmanur rahim. Wallahu lazi la ilaha illa huwa malikul qudus salamul mu'minul muhayminul azizul jabbar mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa lahu khaliqun bari musawwir lahu al asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa huwa al azizul hakim. Baat boobu nga wax noonu, 70 000 malaayika génn ci, benn malaayika bu ci nekk di wax astaghfirullah, yow Yàlla jéggalal diw doomu diw ak diw ak diw. 70 000 malaaka ba yowmal qiyaamatu akbar duñ jógee dañ taxaw di ko wax. Surtout nag boo demee ci allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik, waxoon naa la alhamdulillahi lazi tawadaa kulli shay'in li azamatihi am na ci, alhamdulillahi astaghfiru kulli shay'in li qudratihi am na ci. Kooku boobu beneen dimension yu mel noonu. Mën naa la cee taxaw di la ci wax fii ba déwén, nga ci sal bopp danga naan billaay doomu aadama bu duggee safara daa ñàkk fayda.
Wér na.
Ndekete loolu boo demee ba comprendre ko, xam société bi ñu Yàlla tëggal, dangay dem ba problème mu dugg àjjana dugg safara nekkul sa programme. Yow fu mu toll nii, maanaam li créé loolu nga xamante ni mu yëg bi nga ko yëg ni mu neexee, kon ndekete àjjana neexut, safara la kewut. Ki neex daal mooy Yàlla. Kon Yàlla rek ngay wut léegi. Mag ñi dañoo dem ba gis secret boobu. Léegi wutatuñ dara, Yàlla la ñuy wut. Te ay àjjana yooyu noonu, fekk yooyu fayte na boor, maanaam dañoo bëtt àjjana romb ko, maanaam gis nañu àjjana mais bët dañ ko bëtt romb ko di dem. Léegi Yàlla la ñuy wut. Àjjana lan moo tax mu gën a neexal te xamoo leen darajaatu àjjana, a daraja yent biñ ko laajee a darajatu fi jannati, ma huwa darajatu fi jannati? Mu ne a darajatul aala. Aala mooy la gën a kawe. Léegi nag gën a kawe bi lan moo tax mu gën a neex? Yow Ah.
Gën a jege Yàlla. Gën a jege Yàlla.
Yàlla fan la nekk? Ci kaw. Ñi nekk suuf, ñi nekk seen kaw ñoo leen gën a nekk au niveau. Ñeneen ñi nekkaat seen kaw ñoo leen gën a nekk à niveau. Maanaam Yàlla loo koy gën a jege mu aada àjjana bopp, maanaam lu muy gën a jege Yàlla àjjana di gën a neex. Kon ndekete àjjana neexul, mais Yàlla moo tax àjjana neex. Safara li mu sori Yàlla moo tax mu naqari. Firdaws xam nga nu mel biir àjjana? Mu ngi mel ne montagne coll ba ca kaw mooy Firdaws, moo ne ciib jàkkaarloog asamaan si, neex lool, teeru brique di génn jóge ci Yàlla di ñëw ci moom, mu neex lool, xetu parfum yi noonu. Waaw, moom xet gi fi mu jóge ñu ne Firdaws la jóge de. Yeneen yi ci des yi el yi yooyu ñooy yeneen àjjana yi. Noonu lañ teglantoo ba wàcc au niveau bas ba nga xeer ngay egg laaraaf. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Te loolu li ci gën a gaaw pour mën la ko may mooy sallallahu ala Muhammad guddi, sallallahu ala Muhammad bëccëg, sallallahu ala Muhammad ngoon. Ñi jàppoon ne damaa dof, dof buy fajalaa.
Wér na.
Gaa yi fi toog ëpp ñu ma xam-xam de, mën naa leen jàngal, jàngal seen maam.
Wér na.
Ak yenent Yàlla Muhammad, li may wax lu ma xam la.
Wallaahi.
Mais xam nga lu ma jàpp, ismulaal azam yeeg ma talsam talsam yeeg yi ñuy wax yooyu yëpp, man dara ñoruma ci. Man xam nga lu ma ñor? Sallallahu ala Muhammad tuur tuur moo ma ñor. Man dara ñoruma.
Li ma xam ci xeetu xam-xam yoo xam ne boo ko defee da ngay fees dell ak alal, kenn xamul nu mu toll. Sénégal ba Sénégal daj, man mën naa wax ne man sama wàll bopp kenn ëpp moo fi alal.
Wallaahi.
Maa la ko wax, mën naa jël sama loxo teg ko ci kaamil. Sénégal ba Sénégal daj, amul ku ma fi ëppale alal, gisuma ko. Boo amee 1 milliard, man am naa 1000 milliards.
Wallaahi.
Xanaa xamoon ne dundu doomu aadama dañ koy compter ci ay milliards? Xamoo woon loolu? Hein? 8400 milliards. Nit ku nekk chaque jour 8400 milliards ou bien 480 milliards yoo xamante nañ la ko jox ci sa noyyi li ngay noyyi. Léegi nag da ngay jël sa machine, jël sa machine. Jël sa machine. Li ma lay wax, man dama lay wax loo xamante ne nopp dalooti na la. Moo fi nekk di la wax yoo xamante ne ba may génn sànq dama ne woon damay ñëw rek julli duggaat ci biir, waaye gis nga man su may wax du ma ko tey. 24 heures la ñu wax. 12 fois 60 égal fois 24 égal, non, non, du ñuy def, maanaam 60 la ñu wax fois 24. Non, non, minute yi ñaat la? 60.
60.
Hein? Mooy benn minute. Nga def ko ñaata? Heure yi ñaata la?
Une heure de temps. Pour une heure de temps.
Waaw.
60 minutes.
60 minutes, ah.
Waaw, 24.
24.
Heure yi ak minute yi.
Non, non, du noonu de.
Minute yi moo 60 minutes.
Minute yi 60 la.
60 secondes daal.
60 secondes.
60 secondes.
Muy benn minute.
Mooy benn minute.
Mu nekk benn minute. Da ngay jël 60 secondes mu nekk benn minute. Heure bi tamit ñaata la?
60 minutes.
60 minutes la.
Mooy benn waxtu. Wala 50 60.
Waaw, 24.
Waaw, mu ngi nii, nii la. 86 400.
86 400.
Xam nga lii lan la? 86 400 milliards la. Waaw, parce que benn seconde bu nekk benn milliard lay taxaw. Dund doomu aadama daa foor de. Benn seconde bu nekk benn milliard la. Waaw, bu seconde boobu jàllee, milliard boobu foo ko def? 24 heures bi buy jeex, bu milliard bi des sax dañ koy ramasser yóbbu, indiwaat yeneen milliard. Moo tax ma fexe ba planté ci ñi ma yor. Seconde bu ne, waxtu bu ne, seen xel di dem ci yent bi ñuy sikkar sallallahu, nga xamante ne du ñu perte milliards yooyu noonu. Ëllëg bu ñu demee yawmal qiyaamatu akbar, dina leen jëriñ ba jëriñ seen mbokk moo xam ne ku sàgganoon la, ñu mën ko ci dimbale. Mag ñi doon pour àjjana nii rek, ñi yaafu soon pour àjjana, ñu bàyyi leen ne leen ku jàpp tarixa bi mucc nga ci safara tout court. Mais xam Yàlla, waa kër Baye Niass ne non, affaire bi du ay mucc safara de, affaire bi xam Yàlla la. Waaw, boo xamee Yàlla di nga xam li mu def ci yow, di nga xam noo koy jaamoo bu baax, maanaam sa mbir day gën a yokk. Kon loolu benn la ci. Kon nag 8600, 86 400 milliards. Léegi xoolal, indi sa machine. 70 000 malaaka ci benn sallallahu ala Muhammad. Ñu juddoo ci. Ñii ne 1000 malaaka. Da nga jàpp 70 000 malaaka. Nañ delluwaat ci Shaaraani yi li mu wax sax faf. Waaw, 70 lañ commencé. Buntu yërmande yi ñu lay ubbil boo waxee benn per. Waa daara ji ñaata la ñu wax? 99 waxtu julli. Waxuma yeneen di 99 waxtu julli. Léegi xoolal, 70 fois 99 ñaata la?
93 330.
Fois 5, 466 000, 466 650 malaaka chaque jour ñoom ngay produire. Déggoo ma de. Maanaam ci buntu yërmande wala ci gàttal, 466 650 buntu yërmande ngay produire chaque waxtu julli. Maanaam waxtu julli, 5 julli bu jeexee, balaa ngay tëdd, production bi am nga.
Ci bis bi. Léegi nag buntu yërmande ñoo nekk noonu. Benn per bu nekk 70 000 malaaka ñoo ci judd. Malaaka bu ci nekk bokkul ak morom yi. Benn per boo ne sallallahu ala moom, 70 000 malaaka judd. Benn. Xoolal, 1, 2, 3, 4, 5. Lii mooy 70 000. Nii la kay. Wala lii mooy 70 000? 1, 2, 3, 4. Lii mooy 70 000. Nga def fois ñaata? 99. Ñaata nga am? 6 millions 930 mille. Waxtu julli bu ne am nga 6 millions 930 mille malaaka. Waxtu julli bu ne yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy jéggalu suñu borom. Nga def ko fois 5 waxtu julli yi. Ñaata nga am?
34 millions 600.
34, déedéet.
34 millions 650.
Waaw, nga am 34 millions 650 ci ay malaaka ci journée bi. Waa lii bëri na wala bëriwul? Ku ko fi bàyyi foo jëm? Production ngi nii de. Waaw, romb di rëcc, yéex a di ñàkk, ku sa yaay toggati, luñ koy waxatee sax? Ah, li promotion la de. Romb di rëcc, yéex di ñàkk, ku sa wujj gaaruwaale yaa ko tey, xooñ baa ngi. Wala wala noonu la demee de. Léegi nag nga xool ne gisal, lii mooy benn production bi. Benn. Yow, waaw, journée bi. Léegi lii boo ko jëlee nga totaliser ko ñoom ñëpp ak sa nombre d'heures yi, ndax sa nombre d'heures dina am faussement? Du am faussement. Léegi waxtu julli yi kese laa la wax, di 99 99. Léegi nga jóge foofu nga ne xaaral ma ñëw ci 999. 1, 2, 3, 4, 70 000 fois li ñaat la? Xanaa bii moo gën a bëreeti.
69 millions 930.
Waaw, muy 999 bi. Nga jógewaat foofu noonu, 1, 2, 3, 4 fois 3100 égale
217 millions. 217 millions.
217 millions. Jàll nga wala jàlloo? Léegi boo dajalee lii nga am ci journée bi, yaa ngi dugg ci ay milliards. Yaa ngi bëgg a dawee sa heure seconde, sa heure yeeg sa seconde yi de. Voilà. Léegi bàyyeeguloo de. Léegi am nga 99, am nga 999, am nga 3100. Yëpp boo demee boo totaliser leen, nga toog totaliser leen, di nga xam li nga am lan la. Bu dee ci buntu yërmande yi, di nga xam li nga ci am. Bu dee ci malaaka yi ci juddoo, di nga xam li nga ci am. Mais nag bu fekkente ne bil taazim la nag, dañ la ko tuddoon ci 70 000 noonu, mais suñu borom nee na man maa xam ni mu toll, ndax dafa romb lool, kenn du ko bind ci kii ni nga ko waxee ak yéene bi nga ci am lañ ciy bind. Mais salaatu bil taazim, Yàlla bi nga xamante ne dafay julli ci yenente bi, dafa jullee ci moom salaatul taazim. Lu jar a bàyyi xel la. Salaatul taazim boobu nag moom lañu jël intégré ko ci biir sallallahu ala Muhammad, ndax moom la Yàlla gën a posé wu ne salaatul taazim boobu noonu, bu fekkente ne nit ki mu ngi koy def, mooy jote li nga xam ne moom laa ko sant te man moom laa def à 100 %. Te salaatu taazim boobu noonu, bu fekkente ne yaa ngi koy intégré di ko def, xam nga la moo lay wan ne salaatu taazim bi mu ngi jàll. Xoolal waa sallallahu ala Muhammad, intégration bi ma leen ci defal, ñoom ku ci sikkar rek, ñoom ñëpp dañ cee bokk maase. Xam nga lu ñuy wax? Man daal li ma seetlu mooy fitna ji ma nekkoon léegi damaa dal. Loolu moom man dafa maase, li ñuy wax maase ci waa sallallahu ala Muhammad. Léegi delluwaatal si xaddis yenent bi. Yenent bi, julli gi muy julli ci ñun, lan la ñuy ñaanal? Sakinat, dal. Kon duñ ñu koo xamante ne daloo sa julli nanguwul de, déedéet, kenn du ko wax. Mais xoolal ndax yow ba léegi yaa ngi cee stress wala nekkoo cee stress. Boo nekkee cee stress rek, xoolaatal sa bopp. Bu yow ba nga seetaat sa julli ji bu baax, nga xool ni ngay jullee ci yenente bi nan la.
Yenent bi moo ko wax de, man waxuma ko de, waxu yenent bi la. Bil maxfirati nag, sakinatu lahum la wax, ñeel leen bil maxfirati ci njéggal, maanaam dal goo xamante ne day jur ci ñoom njéggal. Léegi njéggal googu noo koy interprété? Da nga yaakaar dañ lay jéggal nii rek. Maanaam gis nga yow, bu ñu nangoo sa tuub, ku la tooñ nga jéggal, njéggal bi day ne ci yow. Waaw. Ah wala bu ñu nangoo sa tuub, ku la tooñ doo ko jéggal. Bu ñu nangul sa tuub kay, fi mu toll nii fitna rek ngay nekkee, parce que ñàkk njéggal bi dafa nekk ci yow. Mais maxfirata bi bu nekkee ci yow, sunu borom nangul la ko, da ngay jéggale. Maanaam lu la sunu borom nangul day door sa alal yow. Leer na wala leeru? Kon kooku fayte na boor. Léegi nag bu fekkente ne yaa ngi jéggale, sa xol bi dal na, xam nga lu mu ci teg? As sakinatu beneen, waxuma sakin ba sakana ba bee, sakana dal lay wax, ci sa xol lay wax. Lahum ñeel la bil maxfirati, ànd ko njéggal. Sunu borom mu di la ñaanal Yàlla njéggal. Sunu borom bu la jéggalee nag, sa xol bi day set wecc. Benn, dal nga. Ñaar, sa xol bi set na, mënatoo téyel kenn lu bon. Illaa man atala bi xalbin salim. Kon li Yàlla waxante woon ak yow def nga ko. Kon yow passation de service bi jàll na. Yow jox nañ la sa bac d'office wala bac plus wala maanaam atteindre nga but bi. Li Yàlla waxoon ne kuy ñëw moom ngay indaale, loolu moom am nga ko déjà. Voilà. Kon sa xel war naa mën a dal. Kon xel bi dal na foofu noonu. Léegi nag a sakinatu mu ñëwaat nag, kooku yow la concerné. Mais nag mu ñëwaat te am na ci nit ñi de, ci biir maxriba be, mais fii dafa am as sakinatu encore beneen, muy jax-jaxu àdduna yeeg ñu kenn xamul. Mu ne as sakinatu, geneenu dala ngi nii fi dunya, ci àdduna doo am stress.
Wallahi.
Kon li la yent bi wax, yaa ngi koy seetlu ci sa bopp, di ko gis benn benn. Mu leen na kon li ngay def mu ngi jàll. Boo gisul ci sa bopp yii benn, demal nga góorgóorlu ji waat.
Wallahi.
Nga xamante ne affaire bi jàllagul de. Man fi ma teg sama tànk xam naa ko de. Boo déggee ma ne leen Sénégal ba Sénégal daj, maa fi ëpp alal, man lii mooy sama alal.
Wallahi lazim.
Fexe ba tàggat ay nit ñiy produire ay milliards par jour, di ko sotti ci compte yenente bi salaay salaam. Ndax Yàlla moo ne almaalu wal banuuna zinatu xayaatu dunya wal baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbi wa sawaab. Feneen fi mu ñëw mu ne fële fi muy wax naan ilaa man ataala bi qalbin salim, aaya bi fa mu commencé, ilaa man ataala bi qalbin salim, yawma laa yanfa'u, yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataala bi qalbin salim. Kon Yàlla dàq na alal, dàq na doom, n'est-ce pas? Yawma laa yanfa'u maalun, alal dàqu na, wala banuun, doom dàqu na, illaa man ataala bi qalbin salim. Xalbin salim boobu noonu, sunu borom ku yeewu la ci li muy def. Yent bi mu xamee li ñor Yàlla muy xol bu set, te xol bu dalut raxasuñ ko du mën a set. Mu ne kon Yàlla maa ngi lay ñaan li nga xamante ne ëllëg moom ngay toppee ñëpp, muy benn xol bu dal, xol bu set. Ñi nga xamante ne sama jullit yi ñu ngi dem ci ñoom, benn nag leen defal xol bu set.
Wallahi lazim.
Waaw, dama ne waa ji bu xolam setoon dina sulli ji bàyyi jàmbur. Xol bi setul. Waa ji bu daloon dina sulli ji bàyyi jàmbur. Kon moom li muy julli ci yéen bi na ko xoolaat.
Wallahi.
Dama ne fii kilifa gu fi dérapé, dinaa la wax ne dangaa dérapé, mais dama koy teg ci yar teggin, dama lan la defoo yoon du nii, te lépp du wàcc Alxuraan, ndax waxu Yàlla ak yent bi. Man moom mënoo dal sama kaw, ndax boo ma weddee Yàlla nga wedd. Man li Yàlla wax laay wax tout court, ak koo mën a doon ci kaw suuf. Kara bi mu fi defee naka sul noonu, fii laa taxaw ci rajo bi ne la sam waay la lool, baax na lool, waaye nag du noonu. Mooy bi ñu koy jox xasida bi mu yuuxu waa ji keroog, damaa tiit sax keroog, man sax damaa mer, ndax bi ma séenee waa ji di ñëw, maanaam riir mi ni muy doxee, man li ma dégg boobu Sëñ Tuubaa moo ko doon yónnee lettre pour mu changer discours am. Waxtu boobu noonu du waxtu politique, waxtu sëñ bi la woon. Sëñ Tuubaa di ko yónnee lettre, man maa ngi koy gis, mais moom instant boobu gisul. C'est que nag Kara dafa yeewu nag, waaw, ku ñor la.
Waaw, réflexe bi day dox bu baax. Bi mu yuuxoo waa ji, bu leen ma di jox xasida yu tilim yi, nangam nangam, kërëb kërëb, mais teewul jël na xasida bi. Li ko jëlloo xasida bi sax xamu ko moom, mu téye xasida bi. Maa ngi wax ci sama xel naan ko lii rël xasida bi, ndax xasida bi programme mu Serigne Touba nee na nga bàyyi li ngay wax te wax ci xasida bi. Mu nekk far Ahmadu Moxniyan, nga xamante ne boo ko jàngee fi nga ko jàngee, boo gestoo ci kaw yent ba nga gestu, boo wokkatoo ci kaw yent bi nga wokkatu, boo tiflee ci kaw yent bi nga tifle. Mu ubbi xasida bi rek yem ci rek changé programme ba dugg, mën a ko wax kay bàyyi nii la. Loolu kenn du ko ko jàppee, mais insaaniya la. Kon loolu mooy programme man ni may waxee ci ni may doxee. Te na sama vision laa yor boo xam ne dama koy doxee, mais vision aqiiqa la. Léegi nag kon loolu mooy production bi nga xam ne waa sallallahu ala Muhammad yépp benn vision bi la ñuy dox. Léegi bu fekkente ne Yàlla nee na alal bi ngeen di wax nii, alal boobu soxla ma loolu du alal. Ay doom bi, sama doom mooy président Macky Sall ak mooy premier ministre rek, mooy xawma nangam nangam. Yàlla nee na yooyu lijjantu ma. Xam nga lu may lijjanti? Xol bu set bu laab. Xol bu set bu laab, xam nga la moo la koy may? Li la yenent bi ñaanal mu dal la. Ñeent dafa ñaanal dal, ñaanal la njéggal, te njéggal googu mënta am te sa xol setut. Te njéggal gi bu la dalee sa xol dafay set, sa xol bu setee dootoo jàppal kenn lenn. Voilà. Kon Yàlla ak yenent bi dañoo fusionné wu foofu ci ay kàddu. Kii santaane, kii ñaan, ñaan gi egsi ci nit ki mu doon jëf, mu jëfe ko. Boo amee njéggalu Yàlla, wax naa la ko sànq, ku la tooñ nga jéggal. Boo amee ak dal, da ngay mën a patienté lu bari. Wala lu noonu maa jur. Léegi ñu dem ci beneen bi nag. Asakinatu mais sakana la lahum ñeel bil maxfirat ci njéggal fayte na boor. Man asakinatu, deuxième point, dal. Lan la wax? Fi dunya. Yow kooku intégration yow la, yow sax dalu bopp, mais adduna bi ngay dund yow sax adduna bi, yenente bi nee na beneen dal laa lay ñaan, adduna bi ci Yàlla dal ci yow. Adduna bi moom, adduna dama lay ñaan la adduna moom ma jox ko ndigal mu dal ci yow. Yow ginnaaw bi nga dalee yow, beneen la wax sakinatu fi dunya, adduna bi dal ci yow, yow nga dal ci adduna bi, yaa adduna ngeen bokk dalandoo, no stress. Adduna du la teg benn jafe-jafe, du la ko indil, du la indil ay benn inconvénient, yooyu doo ko indi benn inconvénient. Nga mën a nekk adduna ci benn néeg mu mel ne diggante ndox mu tàng, ndox mu sedd, te kenn du sonal morom. Bay na sala ji wan naar, kenn du lekk morom. Lan yuulu jul bay na ko moom, kenn du lekk morom. Waa sallallahu am nañ loolu. Kon moo tax dal googu nga xamante ne ñaanal nañu ko fii duniyaa, lu mu ci teg wal aaxirat. Soo demee ba seetlu loolu, adduna gi dal na ci yow, yow dal nga ci adduna, yéen ñaar ñëpp ngeen boo ko dalandoo. Jàppal ne alaaxira tamit noonu lay demee. Nee na wal aaxira, adduna alaaxira tamit, même alaaxira jot na même ndigal bi moom it dafay dal ci yow, boo ñëwee du la indil benn fitna. Kon yent bi garanti nañu ku julliwul ci yent bi boo dee safara nga jëm.
Wallaahi.
Loo mën a jaamu Yàlla jaamu Yàlla, boo julliwul ci yent bi boo dee boo ñëwee Yàlla da lay taxañ yàgg sa julleeg say nattu asakaak say woor ak yëpp ba wax fële soxlawu leen. Borom kër gi joxe dépense am ne ceebu jën laa soxla te bu weex lay doon, wala ceebu yàpp laa soxla te bu xonq lay doon, nga di ko indil ay ceebu keccax, bu la mayee baat yaa tooñ sa bopp. Kan moo ko ci mën a indi problème? Dama ko jox sama dépense bu doy, ne ko toggal ma sama ceebu jën bu baax, ba toggal ma sama ceebu yàpp bu baax, manqué wul dépense, mu indil ma ceebu keccax, amul lay, frigo bi am na jën am na yàpp, mu toggal ma ceebu keccax, may naa ko baax. Ay waay sëñ bi ñu ngi lay ñaan dimbali ñu ngir Yàlla rek, kii xanaa loolu xanaa lii rek jarul seytaane naan moo daa fekkoon bëgg koo fase rek de. Ñooñu seytaane lay maanaam yow li la naqaree parce que kii dafa wàcc yoon, lépp a ngi fi, li tax mu def ko xamuloo. Ki nga sant lii moyen yëpp nekk fi, mën na ko fu ñu ko def li ko neex, leneen loo ko mën a santale tamit mën na koo jéem ngir bëtu nit ñi ne waaye nekkatul pour yow.
Bis bu ko dee jéem ngir bëtu nit ñi, may ko baatam mu dem. Deuxième point, jàngaloon naa ne fi l'enfant imprévu, n'est-ce pas?
Imprévu.
Waaw, ñu bëri ci nit ñi ay l'enfant imprévu lañ, kenn xamu leen, ay inconnu lañ, dañoo xëy rek judd. Mën na nekk man, mën na nekk yow, mën na nekk kii, mën na nekk ku ne. Xam naa l'enfant imprévu nag, détails yi dafay sore, mais l'enfant imprévu mooy am nga soxna yow, am nga doom, amagoo doom, nga jékki-jékki rek sa soxna la ëmb na. Kon ëmb imprévu ñëw na wala ñëwul? Ëmb bi bett na la wala bettu la? Wax ma unhu, dama bëgg ñu waxtaan. Unhu yii damay jóg de, man xaw ma lii de, sama jikko laa lay wax nag. Waaw, may unhu yii nii, ay sëñ bi wax na rek kenn war ci teg baat, déedéet, man xaw ma loolu. Man moom dama bëgg nga ubbeeku, boo fi jógee mu fecc sa bopp bi dell. Am nga sa soxna, mu jékki-jékki ne la: "Ah papa, bébé, wala mon amour, wala chéri", ne la: "Ah, waaye de moom dama gisuma weer bi de, gisuma sama baax." Nga ne ko: "Ah", sa xol bi commencé seet, ah mu leer na la kii dafa ëmb, xamoo ban bis la ëmb, imprévu. Yow dañoo xëy rek jox la résultat ne la daa ëmb. Am nga doomu imprévu.
Wallaahi.
C'est l'enfant imprévu. L'enfant prévu nag, da ngay seet saison yi, sept saisons la, sunu borom jox la ci quatre saisons, mais ci biir quatre saisons yi dafa am pur et dur, mu nekk deux saisons yoo xam ne ñooy pur et dur original yi. Dañu wax ne jeudi ak vendredi ñooy pire saison yi, dimanche, lundi ak mardi ñooy pire saison yi. Léegi dimanche, lundi ak mardi, léegi dimanche lañ la wax mooy ci guddi gi, di guddi lundi première pire saison la. Mardi, lundi ci guddi gi mooy deuxième bi, mooy première pire saison. Mardi boo ko jëlee da ngay dugg ci saison mercredi, bokkul. Kon mercredi ci guddi, maanaam mardi ci guddi baaxul. Gisoo loolu? Boo ñëwee lundi ci guddi, mardi dugg na. Mardi ci guddi baaxul. Kan moo ko moom? Mercredi moo ko moom. Mercredi ci guddi baaxul. Kan moo ko moom? Jeudi moom moo ko moom. Dégg nga? Kon jeudi ci guddi ngay jël. Non, non, affaire demewut noonu. Xaar ma wëlbatikuwaat, ma bañ a juum, damay wax lu leer.
Maa lay dégg.
Xaaral ma bindal la ko fii. Lii lan la? Dañu ne jeudi, vendredi, yii guddi yi la, lundi ak mardi. Fii nga ñëw, xoolal fii, mercredi, samedi, dimanche. Xanaa du seti jàll na.
Mercredi, samedi, dimanche.
Waaw, mercredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, jeudi, vendredi, mercredi, samedi, dimanche. 7 jours yi jeex na. Ma dama la génneel pour nga mën a comprendre détail yi. Léegi nag nga ñëw lundi, dimanche ci guddi ngay jël. Mu nekk lundi. Mardi, lundi ci guddi ngay jël. Kon ñaari complète.
Dimanche guddi, lundi ci guddi.
Waaw. Kon léegi jàppal mooy dimanche ci guddi ak lundi ci guddi tout court mu féete boor. Ñooñu leer nañ suñu bopp léegi. Yaa ngi lëmboo joowaat, xaaral ma dellu si waat.
Déedéet.
Dimanche, lundi, dimanche ngay jël ci guddi.
Ak lundi ci guddi.
Lundi ci guddi. Kon ñaari féete na boor. Nga ñëw ci jeudi, mercredi ci guddi ngay jël. Vendredi, jeudi ci guddi ngay jël. Féete na boor. Léegi lu ci des du samedi. Vendredi ci guddi ngay jël. Dimanche, samedi ci guddi ngay jël. Bi ci topp mercredi, mardi ci guddi ngay jël. Yi féete boor yi ay négatif la. Double imprévu yi fii lay génne.
Meilleur imprévu yi fii lay génne, maanaam meilleur prévu yi fii lay génne. Double imprévu yi fii lay génne. Léegi nag yow bu nee da ngay tëlëx tëlëxi, xamoo ban la. Waaw, ngay bàcc rek muy dem, di bàcc rek muy dem, di bàcc rek muy dem. Léegi soxna si jékki ne la ëmb naa, xamoo ci ban saison la, mënoo jël sa baaraam laal ci benn saison. Kon imprévu ak bëri Sénégal am pagaay. Est-ce que man mi bokk ma ci sax? Yow est-ce que bokkoo ci? On sait jamais. Dañoo wax di dëgg te Yàlla tax. Hein? Léegi nag c'est comme moom dafa commencé ci biir imprévu. Léegi nag résultat bi yow ma wulida bu nekk ci biir prévu yi nii, même bu juddoo ci jour négatif yi, jour négatif yi, même bu fi juddoo ci prévention bi fii ñu tàmbalee, production bi baax na. Bu ñëwee fii ci fu am virus, moom day rey virus bi. Mais bu juddoo ci imprévu yii nii, bu ñëwee fii tombeeg virus, virus bi day gën a bon ci moom. Bu tombeeg boo xamante ne amul virus, moom daa fekk indaale na virusu boppam. Kon li gën a wër mooy bañ a indaale sa virus. Boo ñëwee fekk virus, rey ko. Mais boo ñëwee indaale sa virus, boo tombeeg fa amul virus, dugal fa virus. Gis nga doomu aadama ni leen Yàlla bindee ci pour ñu war a judd. Léegi nag nga ñëwaat troisième position wala deuxième position, nga ñëw nga ne ah, man de gis naa xale bu jigéen bu ñuy wax Faatu, man xam naa lii lépp. Léegi nag man supposons ma ne man Bachir, c'est comme man dama nekk ci diine, yor ak njaboot, kon man dama bëgg a créer l'enfant prévu. L'enfant prévu yi, sunu borom nee na ruux yi, ruuxu wàll yu jigéen na nekk wàll yu, góor na nekk wàll yu. Ruuxu wàll yu ñu ngi ci kaw di tourner, mais ñoom dañuy bëgg dugg ci toujours porte prévue yi yoo xam ne porte lumière la. Nga dem seeti ji jigéen joo xamante ne am na porte lumière. Mais porte lumière yooyu, li ci gën a garaaw mooy il faut nga xool ko d'abord ndax seen biddiw yi ànd na, cycle yëpp normal na. Nga gis porte lumière, porte lumière ba xam nga lu muy bañ? Siiw. Buy siiw di yàqu moo koy toj. Wàllu bu judd ñu xam ne kii wàlliyu la, day dee de. Maa la ko wax, judd rek ñu xam ne kii wàlliyu la, i day dem de, du fa toog. Wàlliyu day laqatu, même buy toj jamono ji sax day laq, kenn du ko xam, mais buy xësa feeñ di dem. Loolu moom histoire moom yàgg ngeen koo dégg. Loolu du benn yoon, du ñaar yoon. Léegi nag nga ñëw wut sa soxna, xool nga biddiw bi baax na pour yéen, amul virus, mënu laa wàll virus, mënoo ko wàll virus, alimentation la benn. Léegi nag porte lumière boobu gis nga ko ci moom, moo taxoon nga ñëw dugg ci moom. Nga dem ayca, nga commencé battre, ngeen def seen mariage yéen ñaar. Nga ñëw télécharger pour porte lumière bi, jël jour prévu yëpp télécharger ci, mu télécharger wu. Bis bu mu jàllee da ngay xam ne tey jii war na la lor, tey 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 da koy xam. Comprendre li ma la wax baax. Mais moom développement am ak yeneen ni ñu développé du ñu benn, parce que moom lumbam mooy gën a gaaw que yeneen lumb yi, te mooy gën a maanaam donte ne am na ay jours mais bokkuñu, parce que lumière bi ciy tàbbi ak bee lëndëm bi du ñu benn. Léegi nga jàll nga ne ah, tey jii de su ma àndee sama soxna ci jour bu baax bii, sama soxna ak cycle bii mu taxaw nii, sama soxna day jël ëmb tey. Nga calculer ko tey jii, maanaam dimanche ci guddi, su ma ci àndee sama soxna, cycle am foofu lay taxaw, ci bis bu ma ci àndee moom dina ëmb. Kon commencé nga prévu, nga ànd ceeg moom mu jël ëmb tey. Soxna si bu amee double stress, ëmb bi day tuuru, ndax xale bi day jot ci stress bi, donte ne ruu duggagut, mais lumière moo fa nekk. Te stress boobu noonu mooy xamal seytaane na ko fële na ne dañ fay créer l'enfant prévu. Seytaane ñëw na ko faxas, bëggul mu juddu, arrangé wu ko.
Du comprendre li ma la wax baax. Moo koy lumière boobu noonu ñaari yoon rek mu seey. Maa la ko wax. Léegi nag mën nga am l'enfant imprévu, mais ak lumière boobu noonu, lumière boobu moom jeex na, ma pare na ci. Xanaa beneen, waaye boobu moom bokkatut. Bu dee koo xamante ne nag moom production boobu rek la soxla, moom lay wut. Léegi nag xottu jabar nga am, yàgg ñëpp yéen a yem, ay xottu jabar ngeen am. Mais production moom mën ngeen am ay doom nii, mais doomu production moom, l'enfant prévu, mën ngeen ko am ni, mais prévu yi nekkuñu benn. Parce que prévu bii dafa am lumière boo xamante ne moom nga doon wut foofu noonu, lumière ba nekkatu fa. Mën nga créer l'enfant imprévu, mais cër yi la ko doon may ci cawarte gi dootoo ko am. Léegi da ngay pëccaxoo rek, parce que li nga doon kal ci ay jour ak ay heure dootoo ko kalati. Waaw, moom da ngay kii rek, moom ku lu ñëw baax na. Léegi nag yaa jabaru ñëpp yéen a yem, l'enfant imprévu ngay mujj am. Mais l'enfant imprévu ba kañ, kenn xamul kañ lay ñëw. Kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax. Booy créer l'enfant imprévu, maanaam l'enfant prévu, boo ñëwee takk soxna ba topp loi yi ba mu jeex, ba affaire bi jàll, jàppal leen xale bi bu amee stress, double stress, ay coow yu wàcc ci moom, affaire bi day yàq. Parce que seytaan résultat, parce que dafa am sawku, maanaam kàllaama yoo xam ne bu jógee seytaan day xam ne voix bii jóg du ñun niñ koy déggee, ni ko seytaan déggee, interprétation bi mooy lumière nangam moo yëkkati coow nangam, donte ne kee day saaga fekk fi xasta la. Maanaam xaw ma nan laa ko mën a nettalee pour nga xam ko. Langage bi day wëlbatiku ci biir, mu xam ne te lumière bee à chaque moment bu ñëwee mooy faral di war a façon coow bu mel nii ci maanaam ci sawtu bu doxee nii, mu xool ko gis ne la yoo kii arrangé daan na ko faxas. Moo tax kilifa yu bari kenn du gis seen soxna. Seetlu woon loolu. Kenn du gis seen soxna, da ngay ngénte sax, xanaa ñi da ngay jékki-jékki rek ñu ne kee doomu diw la, kañ lañ ko ngénte, kañ la judd, doo xam, dañ koy nëbb. Léegi nag ñoom ñi xam loolu di ko def chaque jour, seen doom yi ñooy jiite suñu doom yi. Wax nañ dëgg nag, ñoo leen di jiite nag. Voilà, l'enfant prévu plus lumière ak l'enfant imprévu. L'enfant imprévu fu muy jiitee l'enfant prévu? C'est impossible. Mënta ne, mënta ne. Couleur bu noir du mës a diriger couleur bu blanc. Amut. Couleur bu blanc kay mooy jiitu, bu noir topp ci ginnaaw. Boo ko weddee, xoolee ci sa bët yi.
Wallaay.
Sa bët bi lan moo diriger? Couleur bu blanc moo diriger bu noir bi, parce que moom moo ko yenu téye ko, bu noir bi mën a fixé. Maanaam Yàlla war nañu sifa yi fépp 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 fépp. Même boo bëggee dem ba bëgg a créer sa couleur bopp, mën nga créer sa couleur bopp boo xamante ne mën nga ko tudd sa tur yow. Couleur boo xam ne kenn du la mën a wax ne couleur bi nii la tudd. Man loolu mën naa ko créer sans portable. Xam nga lii mën nañ ko wutal ko tur. Mais am na léegi da ngay jël, boo bëggee créer couleur tout court, jëlal noir ah.
Yor naa Kii bi sax yor naa, man peinture laay def. Yor naa ménage, waaw.
Peinture ngay Waaw kay.
Ménager.
Ok, mën nga créer couleur boo xam ne du am tur.
Kenn Waaw, kenn mënu kaa wax.
Kenn mënu koo wax effectivement. Léegi jëlal noir ak blanc ak rouge, nga mélanger ñetti couleurs yi, nga xool ñoom lay jox. Dina la jox couleur boo xamante ne du noir, maanaam day génn ci biir nacré. Des fois nga gis blanc bi reflété, mais blanc sombre lay doon. Des fois nga gis noir pur et dur bi génn, mais maanaam noir bi tamit reflet lay doon. Des fois nga gis rouge bi mu mel ni comme ça rouge bordeaux te du moom. Mu nekk ñetti couleur yoo xam ne dañ koy reflété ci biir, moom la ñuy wax nacré. Léegi bi ñu demee ba xamuñu tur bi nag, ñu tuddee ko nacré. Ñu am gros grain ak mini grain. Gars yi dañ naan sëñ bi jàngul, sëñ bi lépp la jàng. Man jàng naa li ma war a jàng de. Ñoom kay ñoo toog di xoole rek naan sëñ bi moom warta nekk naan te ngaaka la war a doon. Baax na, waaw. Léegi bàyyi ko, jëlal couleur yi ma lay wax ni, jëlal noir ak blanc ak rouge. Gis nga lii mën nga ko wutal tur, mënoo xam ban couleur la.
Munoo wax mauve la, munoo wax.
Mënoo wax lii la, mënoo wax lee la.
Munoo wax.
Parce que boo xoolee da nga gis blanc bi di reflété, rouge bi di reflété, Maanaam noir bi di refléter ci biir, dégg nga?
lu somo
Mais naam, noir bi, boo déggee nga noir bi, noir bi dafay refléter, maanaam sombre blanc lay refléter. Da ngay dem ba naan est-ce que du ay marron wala doo xam couleur bi. Li mooy mélange couleur. Léegi nag moom tamit mën nga ko changer waat, même couleur yi mën nga ko changer waat. Léegi nag da ngay chronomètre ba xam ndax degré yi ngay def ci rouge bi ñaata barre nga def, blanc bi ñaata barre nga def. Foofu tamit ci la yeneen façon couleur ci biiram di génnaat yu bokkul ak ya nga defoon. Supposons nga jël 1 kilo blanc, 1 kilo noir, 1 kilo rouge, nga mélanger ko, mu jox la couleur exacte. Nga ñëw wàññi noir bi benn barre, mu jox la deuxième couleur. Maanaam saa yoo ko toppee par barre la, par barre day changer. Su dee blanc bi la, jël wàññi par barre, di wàññi par barre, di wàññi par barre ba blanc bi jeex tàkk, nga am nombre couleur, nga bind am naa ci nombre couleur, nga yéegalaat blanc bi, jël rouge, di wàññi par barre, di wàññi par barre, di wàññi par barre ba mu jeex, nga bind am naa nangami couleur, moyenne de par barre rouge ou moyenne de par barre noir, nga teg ne leen, nga ñëwaat encore def ko ci noir bi, kazaalika na ko noonu. Léegi nag nga jugaat fi boolewaat leen ñoom ñëpp nag, mu nekkaat benn. Nga xam ne maanaam trois parties la, partie bu ci nekk am nga ci nangami barre. Couleur yooyu dafay jouer ci nit. C'est comme couleur yi moo mën a génnee lii. Yéen ñi nga xam ne yéenay def ay asaraar, ma jàngal leen ci xam-xam bu leen jaaxal. Xam nga muy lan? Cela veut dire mooy couleur yooyu noonu, nit ki ñoom liñ ci jàng mooy suuf ak ngelaw ànduñu yeegi. Ay waay, loolu tuuti waay, ndaw na de. Raison pour laquelle ngelaw ak safara mën a génnee benn, maanaam benn lumière. Parce que fee couleur lay doon, mais fii par lumière lay doon, maanaam par énergie lañ lay wax. Parce que tur yi rek mooy change entre couleur ak énergie. Léegi mélange day daal di ñëw. Yow léegi jëlal safara ak ngelaw, 1 kilo air, 1 kilo feu, nga mélangé ko, nombre d'énergie bi ngay am, est-ce que xam nga nu mu toll? Xamuloo? Maanaam nombre énergie feu bi dafay dem ba mujj gi moom day faible. Xam nga la moo tax muy faible? Ngelaw dafa bëri ci moom. Léegi nag nombre feu bi moo war a gën a moyen, maanaam nombre kii air bi moo war a gën a moyen pour feu bi mën a fort. Mais ñoom ñaar bu ñu tolloowee rek, feu bi day jeex après. Noonu nag mélange boobu ngay gis noonu, noonu la nekkee ci biir biddiw yi, noonu la wàccee ci biir kër yi, noonu la wàccee, noonu la wàccee, noonu la wàccee ba mu jeex tàkk, àdduna ak noonu. Loolu xam-xam la boo xamante nit ki da koy dundal di ko dox. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Booy liggéey sallallahu ala Muhammad, bu dee da ngaa nekk nit ku ñuul, lumière sallallahu ala Muhammad dafa weex, blanc la, blanc, blanc, maanaam blanc du blanc lait de, blanc d'eau la. Blanc lait am na ñu ko yor, comme bu dee waa kër Baay yi dañu am blanc lait. Blanc lait bi mooy tax boo xoolee seen kanam fii nii, bu ñu liggéey salaatu faatiha, bu yàggee day def benn rond rond nii. Lii day ñuul, nga gis fii commencé di changer couleur, mel na luy xam te xamul. Fekk lumière bi moo koy def. Bu dee waa salalaawu non, maanaam blanc bi ñu yor blanc eau la, muy blanc vert, nga xamante ne lumière bi day refléter ci biir. Da nga jékki-jékki sentir ne ñii seen yaram bi yëpp day commencé di nay nay di leer. Nit ñi leer gi dañ koy dund ñoom. Ñi lay gis dañuy dund leer gi, te ñoom mënuñu xam leer gi fu muy jógee. Dañuy xam ne yow yaa ngi leer, mais mënuñu la wax leeru lii la. Leer googu day jur ci ñoom amour, daf leen di jàpp direct. Mu mel ne noir boo xam ne day refléter blanc ci biir, di génn, di génn, di génn, comme guddi ni mu fi nekkee, bëccëg nekk fi, guddi ñëw, Jant bi ñëw war a génn ci bëccëg bi, ni lëndëm bi di dàqoo, nga gis leer gi di génn, di génn, di génn ba dootoo gis leer gi, dootoo gis lëndëm gi, leer gi da ngay gis. Kuy liggéey sallallahu ala Muhammad, lumière am noonu la mel. Moom sa yaram bi yëpp lay def. Donte ne yeneen lumière yëpp tamit dañuy daj sa yaram bi yëpp, mais moom fa muy éteindre moom ci xol bi lay branché. Bu branché ci xol bi rek, yaram bi yëpp lay jàpp. Donte ne yéen tamit day branché ci xol bi, mais ci kanam lañ koy gën a gis, nga xam ne day def ay tache, nga xam ne lii lii la. Mais moom mënoo koo xamee noonu. Day jékki-jékki rek génn. Des fois mu jékki-jékki indil la jëmm nga mel ne ku nekk xale. Des fois mu indil la jëmm sa kanam gi boo ko xoolee mu mel ne dangaa magee. Des fois da ngay jékki-jékki. Moo tax waa salalaaw, gis nga ku ci moytandiku boo sangoo ba pare di xool seetu nii, léegi nga catu sa bopp. Barki Yàlla. Lim bi laay li ma wax du caaxaan. Sangu nii di xool seetu nii, léegi nga catu sa bopp. Da ngay nopp sa bopp. Xam nga li ñu am nopp sa bopp. Da ngay nopp sa bopp. Maa la ko wax, da ngay nopp sa bopp. Yow sal bi yaay xool sa bopp. Yow da ngay nopp sa bopp yow. Comme nit ñi ni li ñu lay xoolee di la nopp di la bëgg. Yow it noonu ngay nobee sa bopp. Yow léegi yow yaay kan bay nopp sa bopp? Yow ki ngay nopp mooy kan ak yow mi koy nopp yaay kan? Kon ñaara ngi ci jëmm ji.
Wallaahi azim.
Maa la ko wax. Nafsu mooy nopp ruux bi wala ruux bi mooy nopp nafsu bi? Foofu la problème bi ne. Ndax nafsu ak ruux rek ñoo fi ne. Ñaar ñooñu kan moo ci nopp morom mi? Affaire bi loolu de, nekkate nafsu mooy nopp ruu bi. Waaw. Ruu du dee. Ruu noppul kenn de. Nafsu mooy nopp ruu bi. Parce que lumière bi reflété, gis nga lumière bi ngay liggéey, demul ci nafsu bi de, ci ruux bi la jëm. Ruux jaamu Yàlla lay dundee. Ruux jaamu Yàlla lay dundee. Énergie bi bu nekkee 1% ngay zikkar, di zikkar, di zikkar, ruux bi énergie bi day gën a am doole. Am doole mooy day gën a tàng. Lu muy gën a tàng di gën a fort, mu ngi mel ne gaz bu ñu wàññi tuuti ak gaz bu ñu yokk. Énergie boobu nag, li fekk yaa ngi jaamu Yàlla, ruux gi day gën a dund, di gën a màgg, di gën a am doole. Lu muy gën a am doole nag, nga gis nag bu dee salalaaw dafa gaaw bosam moom, da ngay gis mu commencé génn ci sa yaram bi. Su commencé génn sa yaram bi, automatiquement day commencé maas nit ñi nga nekkal. Mën nga commencé tey ñaari fan ñett rek mu commencé maas nit ñi, parce que kon ruux bi commencé na màndi. Mu commencé maas nit ñi nga nekkal. Ku mu maas nga reflété wu, xamal ne sunu borom jox na la mandarga, neen la kii moom nitu kuy texe la, ndax abordé na la. Ku la abordé wul, bul wax ne texewul, du nekkul nit kuy texe de, mais sunu borom moo ne kii du nekkul kuy texe li fekk changé wul position. Moo tax bul wax nit ki lii safara la jëm, déedéet. Maanaam moment actuel boobu mu nekk noonu, nekku ci kuy texe moom, parce que moom aimé wu la. Yàlla moo ko teel a wax, nee na ki nga xam ne moment actuel boobu aimé wu la, nekkul kuy texe. Mais mën na dem ba ci biir mu aimé la, wala mu dugg ci li nga dugg sax, kon texe na. Kon nit ki day texe ak di texee di ci dundam. Moo tax dara wóoru ci, mën na nekk ci texee di gi ba faatu, mën na nekk ci texe ji ba faatu. Ñaar yëpp mën na ñëw. Yàlla nañu Yàlla def ci texe gi nag.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kon loolu mooy position sallallahu ala Muhammad ci biir ni muy intégré woo. Nga commencé yëg sa bopp, commencé sentir na yow mi yaa ngi dem. Léegi nag coow li, coow li xam nga mooy lan? Ëllëg yowmal xiyaamatu akbar, bu waa sallallahu ala Muhammad ne tëll, xam nga li ci gën a garaaw? Est-ce que xam nga ne ëllëg yowmal xiyaamatu akbar, waa sallallahu ala Muhammad bu ñuy dekk di ñëw, seen loxo ndeyjoor Yàlla daf fay def lumière boo xamante ne lumière bi malaaka lay doon, mais malaaka bi lumière kese lay doon. Seen loxo ndeyjoor day am lumière boo xam ne malaaka lay doon, mais lumière kese lay doon. Seen kanam day am, seen ginnaaw day am, li leen tiim day am, seen bopp bi, seen jëmm yépp day nekk leer. Nga xam ne leer moo leen di encercler nii. Képp ku bokk salalaaw te dégg ndigal, tey jëfe ndigalu Bachir ni mu la ko waxee ci sallallahu ala Muhammad, loolu moom booy dee yomal xiyam da nga koy am. Man waxuma ko de, Yàlla moo ko wax, yent bi, yent bi ko wax. Xëy na kay nit ñi ñoo xamut wala jànguñu téere yi, mais man moom, man damay jàng-jàng bay nelaw ci ay fooy. Xam nga nelaw, di nelaw. Te du jàng yi nii xoos nii, déedéet. Man damay déglu Yàlla mu wax ci sama nopp bu baax, ma dem ci Alxuraan seetantalaat ko bu baax, comprendre fi mu ko waxee. Dem ci xadis, dégluwaat ko bu baax, comprendre fi ko yenent bi expliqué. Moo tax bëri na yu may wax, gars yi mën nañu romb téere yi nii ne sa waay waxu ko de, man de gisuma ko ci téere. Man la taxawal, day seetantal di wàcc, nga déglu waxu yenent bi bu baax. Yenent bi dafay jàngale bay jàngale pédagogie. Yenent bi des fois mu wax benn baat, saxaaba yi niñ ko déggee ak ni yenent bi di bëgg a wax du nekk benn.
Ñoom dañuy mujj laajaat yent bi, waaye yent bi loolu lu muy tekki? Comme yent bi muy jàngale almubazirina, seen sahaaba yi dañ ko ne: waaye yent bi, waa almubazirina mooy lan? Ñu nekk almubazirina kaanu min ixwaanu shayatin. Almubazirin mooy yàqkat, ñoo xamante ne dañuy dimbali chaque moment seytaane ci yàqam, mooy ñuy xajamal daal, mooy almubazirin. Waaye léegi bu leen ko yent bi firili woon noonu, dinañ xam ne kon mubazirin bii mbokk seytaane la. Loolu nag yenent bi maanaam njàngale ci biir njàngale la, jàngale façon bu ne jàngale na ko ci lu mel noonu, nga xam ne saxaaba yi dañ koy laajaat, après mu expliqué waat leen loolu vrai sens du terme lii la, ndax ñu comprendre ko ci niveau boo xamante ne moom la ko yenent bi waxee, sans autant que ñoom ñu comprendre ko ci niveau buñ toll. Kon yéeg nañu essentiel wala yéeg ñu essentiel, yéeg nañ beneen niveau. Man nag noonu lay jàngale ñi may wax. Pédagogie bi yenent bi yoon di ko jàngale ay saxaabam, pédagogie boobu laa yor su may jàngal ñii. Moo tax boo toogee ñoom, bu ñu waxee ci Yàlla ba bàyyi, yow ci sa wàllu bopp danga naan ñii moom xanaa moom dañoo naan kaamil. Yow naan kaamil ak pédagogie ak jàng du ñu benn. Kii moo ma dàq jàng alxuraan foofu, mais maa ko ëpp xam-xam foofu. Moom xam ko moo ma dàq jàng alxuraan foofu, mën na téye alxuraan alif laam mim gëmm ne ko tër dem yoonam. Mais dara desul rek bu dul ci pédagogie xam-xam. Ma jàngal ko doon maître am, mais man damay nangu fee moom sama maître la. Mais moom it nangu na ne fii moom it maître am laa ci. Parce que man jot bi may am tadabburul Quran di settantal di bàyyi xel, moom xëy na moom jot boobu amu ko, ndax moom mën na jàng mokkal. Man balaa maa mokkal il faut ma wattu ba pare. Man lu may mokkal bu ne tadabbur bi def naa ko. Comme boo ne shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist laa ilaha illa huwa al aziz hakim. Léegi nag nga ñëw laa ilaha illa huwa yi ne ci alxuraan yëpp 35 la. Yëpp 35 la. Boo demee ci taxlil bu indee li tax maanaa taxlil ñëw, il faut ñu xam ko. Man noonu laay jàngee. Maanaa asmaawul taalil mooy laa ilaha illa huwa yi ne ci alxuraan moo indi maanaa taalil. Ak taalil mooy tekki laa ilaha illallah, ñii di ko hëy la la. Bu dee ci xasbala ñu koy wax xasbala. Bu dee ak tasbiix moo ak subhanallah nangam ak nangam, xeet yu mel noonu la. Kon côté yooyu day féete boor. Léegi nag nga ñëw ci ak taalil muy laa ilaha illa huwa, 35 la ñëw ci alxuraan. Nga xool 35 yooyu mu ñëw ci alxuraan, ñii dañuy ñëw indi taalil bi ci maanaam wa ilahukum ilahun wahidun laa ilaha illa huwa, ñu yemale ko fa. Ñii ne wa ilahukum ilahun wahidun laa ilaha illa huwa rahmanu rahim, ñu yemale ko fa. Ñii ñëw ne shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa, ñu yemale ko fa. Ñi ñëw ne shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa al malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, eggale ko ba aaya bi jeex. Gis nga kon ñaari tahlil ñoo am. Yow du benn tahlil nga jàng, man ñaari tahlil laa jàng. Gis nga li ma lay wax, maanaam pour feeñalal la rek li ma la bëgg a wax. Loolu moom xamu ko ci woon. Moom mën naa jàng alxuraan ba mu jeex, man nag moom la mu jàng ba mu jeex mën naa ko ñëw tojal ba mu jeex. Ñaari xam-xam yi foofu la ñu wuutee. Noonu moom Yàlla moom da koy nangul ku ne. Dégg nga mu ñëw huwa llaahu lazi laa ilaaha illa huwa, benn malikul quddus salaamun mu'minun muhayminu azizul jabbaar mutakabbir subhaanallahi amma yushrikuun. Tahlil bu mag bi indi na ko. Huwa llaahu lazi laa ilaaha illa huwa malikul quddus salaamun mu'minun muhayminu azizul jabbaar mutakabbir subhaanallahi amma yushrikuun. Huwa llaahul xaaliqu baariqu musawwir lahu al asmaul husna yusabbih lahu maa fi samaawaati wa maa fi ard wa huwa al azizul hakim. Boobu bu moyen boobu ci suuf noonu indiwu ko. Am ñoo xamante ne bu dee taxlil bu mag bi indi na ko. Entre taxlil bu mag ak taxlil bu ndaw amut. Ça veut dire mooy bit bi nga xamante ne moo tax a jóg taxlil muy laa ilaha illa huwa yi ne ci alxuraan. Ñi nga xam ne dañ koo indi, ñoom biñ koy indi dañoo yem ci laa ilaha illa huwa rek, parce que mooy bit bi leen tax a jóg. Maanaam baatu huwa laahu yi lañ soxla. Ñi nga xamante ne huwa laahu lañ soxla, mais dañu bëgg eggale aaya bi, Ñoom biñ ñëwee dañoo eggale aaya bi.
Bu dee laa ilaaha illallaah Bu dee laa ilaaha illallaah mu nekk ñaar kese.
Ah. Mu nekk ñaar kese, gis nga. Waaw, ñaar rek moo ci ñëw, gis nga. Waaw, gis nga. Kon gis nga ni ñu ko séddalee foofu noonu. Noonu lañ ko diviser gauche, diviser ko droite. Mais malheureusement Sénégal bi ñu am mooy bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bind, muy taxliilul kubra. Mën nañ ko ak taxliilul kubra ak taxliilul suqra. Taxliilul suqra mooy laa ilaaha illaa huwa, fa la yem. Taxliilul kubra mooy bi Sëriñ Tuubaa eggale aaya yépp, mooy ñun bi ñu am bi Sëriñ Tuubaa bind. Kon loolu détail la boo xamante ne fa la ñuy yem. Léegi nag taxliil moom ci àll boppam lan lay def? Taxliil, képp ku toog durus ko benn yoon ci sa biir xol, giiñal ci Yàlla na doo lakk. Taxliil dafa garaaw de. Mën naa la cee wax fii, mën naa cee toog di wax ci taxliil fii ba suba te du ma noppi. Te lu ma la wax nag lu ma xam la. Taxliil, aay yi ci nekk, benn aay bu ci nekk ak la muy def, benn aay bu ci nekk maanaa zaahiram ak maanaa baatinam, ba 35 aay yépp jeex. Xanaa nga ne kon taxliil jeex na. Mën na ñëw ne taxliil bi yëpp boo ko boolee day def lii, day def lii, day def lii, ba 4 heures de temps, 5 heures de temps, bañ ne kon taxliil kon léegi jeex na. Ñu ñëw ci interprétation li muy def. Interprétation yi génneewaat ay maanaa ba nga ne kon kii féyte na boor. Ñu nekk ci un mois, 2 mois, interprétation yi mënta jeex. Taxliil mu ne boo bëggee mucc na nga bind taxliil wala ngay jàng taxliil suba ak ngoon. Léegi mucc mooy lan? Mais interprétation mucc la ñu def mooy xefsa. Danañ def interprétation mucc. Li ñu war a mucc lépp lan la? Kenn mënu koo jeexal, bari na de. Loolu mën nga ko jeexal ci weer. Léegi nag interprétation yooyu noonu laa lay wax nag. Loolu mooy yeneen xeetu xam-xam yi ne ci biir. Mag ñi dañuy jàngal benn texte nii, mais man la may déggee ci ñoom la ñuy wax, parce que yuuti xikma man yasha, la may déggee ca la ñuy wax. Mën naa la ko toppal ba yow sax ba nga ne ma mag ñi wax ñu lii, man la yow yaa déggut. Mag ñi dañu laa tënkal codel la, bàyyi la ci biir pour nga war a mën a développer, parce que protection la ñu wax. Kii neen daa bëgg Yàlla musal ko ci bët, kii neen daa bëgg Yàlla musal ko ci làmmiñ, kii neen Yàlla daa bëgg Yàlla musal ko ci seytaane, kii neen daa Yàlla bëgg Yàlla musal ko ci ay noonam, kii nee na daa bëgg Yàlla musal ko ba jabaram du mooy Yàlla, kii Yàlla daa bëgg musal ko ba bu demee tukki kenn du ko rëfle, kii daa bëgg Yàlla musal ko ba Yàlla musal ko ci ñàkk. Interprétation yi bëgg war de. Ah, noonu nga koy toppee nag ba am lu toll ak 1000 interprétation ci benn xifz kese. Nga jóge fa nag ñëw ci risque muy wërsëg. Xeetu wërsëg yi dañoo bari voilà. Noonu nga koy toppee, toppee ko noonu, toppee ko noonu ba mujj gi yow boo ci waree bind téere yow saal bopp, boo moytul cinq tomes sax du tax nga pare, parce que ki bëgg bu Yàlla musal ko ci wànnentu bët yi nii, protection la. Ak na nga koy wax noonu la koy defee. Voilà. Ki amee biir buy metti, Yàlla musal ko ci, du mucc nga wax. Ak nam koy defee. Ku amee xol buy metti, ak nam koy defee. Ku amee dënn buy metti, ak nam koy defee. Ku am bopp bi metti, ak nam koy defee. Ku am yaram biy metti, ak nam koy defee. Ku am rab bëgg a mucc la, xif si la wax, ak nam koy defee. Loolu indi nañ ci tuuti ci téere bi, mais interprétation yi ñëwul, dañ la koo tënkal codel la. Léegi code yooyu nag mooy double interprétation yi nga xamante ne loolu moo war a xadis am. Yàlla day wax nii, yent bi ñëw def xadis bi ko Yàlla wax pour mu leeral ñu mën a ubbeeku fii. Suñu loolu duñ ko xam. Kon nag Yàlla mooy seet ku ko neex mu xamal la ko, bu la ko xamul doo ko xam. Léegi nag nga ñëw nag jëmmi li taxoon asmaawul taxlil bi jóg. Li tax ñuy génne ko mooy bi ñu xoolee ba gis laa ilaha illa huwa yi ne ci moom. Baatu laa ilaha illa huwa rek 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 rek, bu ko nit ku jàppoon guddi 9999, nga def sallallahu ala Muhammad 9999, laa ilaha illa huwa 9999, balaa ngay def 41 fan, Yàlla dina la won loo xamante ne yow ci sa bopp da nga yaakaaroon ne Yàlla moom mënut lii wala du ko wane. Ci tahlil bi laa la wax de, man génn gu ma tahlil de. Léegi nag ñu commencé nag toj asraar bi ne ci biir alif laam mim allahu laa ilaha illa huwa, wala nga duggaat foofu.
Alif laam miim zalikal kitaab, foofu la commencé. Parce que moom ba mu ñëwee dafa ne alif la ilaa huwa, waaye déedéet, dafa ne da ngay indi lixlaas, indi fallaxi, indi faatiya, lixlaas, fallaxi, naasi, mooy miftaax bi. Parce que ci taxliil nga jëm. Alif laam miim allahu laa ilaha illa bari ci muflixoon nga taxaw. Alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa nga commencé wàcc. Léegi alif laam moomu boo ko boo naree taxaw fa pour war a firi nag alif laam, léegi nag boroom xam-xam bu ñu bëri bu ñëwee nañu wala alam, Yàlla moo xam, Yàlla moo xam. Yàlla dafa wàcce téeram bi pour ñu wax Yàlla moo xam. Ah Mor Samb, Yàlla daa wàcce téeram bi pour ñu wax Yàlla moo xam. Ah waaw, dañ koo mënta firi. Léegi boo ñëwee ci alif laam miim, am na ñetti catégorie yoo xamante ne ñoom la Yàlla di waxal, te ñoom ñaar ñëpp Yàlla indi na leen ci téere bi sax fa. Alif laam ak miim. Léegi lii la du kaamil. Xoolal fii, alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fii huddan lil muttaqin, nga def point. Allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun, nga def point. Wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuuna, nga def point. Ulaika alal huda min rabbihim wa ulaika al muflixuun, nga def point. Dégg nga? Inna allazina kafaru sawaun alayhim anzartuhum am lam tunzirhum laa yuminuuna xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wala absaarihim xisaawatan wa lahum azabun alim azim, nga taxaw point. Wa min annaas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bil muminina yuxaadicuuna Allaha dégg nga point. Wallazina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusihim wa ma yashcuruuna fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradun, dégg nga, fa zaadahumullahu, déedéet, fa zaadahumullahu maradan wa lahum azabun alim bima kaano yaksibuuna. Nga taxaw. Ñett ñi ñëpp Yàlla tudd na leen, mooy alif laam miim. Ñetti position kese ñoo nekk fii, maanaam fi ma commencé ba fii ñett rek la, ñetti xeet kese la. Alif laam miim ñu ne zalikal kitaab, Yàlla neen sama kàddu yi ma leen bëgg a wax, laa rayba fiihi, bàyyiwuma ci dara, xuddan ci ku nar a jubal la, wala ku nar a jubal. Yàlla nee na bu dee yow yoroo xelu teg dil, yoroo xelu nandi te yii di mbalak yu mel noonu, nee na bu fekkee liir nga ko moom, maanaam di nga gis dëgg. Xuddan lil muttaqiina, ñeel na ñi nga xamante ne dañuy jubal te nangoo dëgg. Te ko nangu dëgg bu ñëwee ci Alxuraan du gis dëgg, dafay weddi. Dégg nga? Léegi nag man nu ma fi nekk di firi, dama leen indi lële rek. Mu ne allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qabli wa bil axirati hum yuqinuun ulaika alal huda min rabbihim wa ulaika al muflixuun. Xanaa du benn? Nga def nii point. Dégg nga? Mu ne inna allazina kafaroo sawaa'uhum anzartuhum am lam tunziruhum laa yuminuuna xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisaawatan wa lahum azabun alim azim. Nga ñëw point. Wa mina naas ma mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bil muminina yuxaadicuuna Allaha wallazina amanu bima wa ma yuxaadicuuna illa anfusihim wa ma yashcuruuna fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradun wa lahum azabun alim bima kaanu yaksibuuna. Léegi nag bul ñëw ci wa iza qiila lahum laa tufsidu fil ardi xaaloo innama nahnu muslixuuna. Moom laa indiwoon aay ba démb ca groupe ba. Nee na bu leen yàq ginnaaw bu Yàlla defaree dafa pare de. Yàlla defar pare ngeen yàq. Interprétation wala tufsidu fil ardi, fële dafa ñëw ne ba'da islaahiha, n'est-ce pas? Ah waaw. Léegi nag Yàlla neen su ma defaree pare bu ngeen yàq.
Ñaar diggante yu war a jàll, Yàlla defar ba mu baax, nga ñëw ne ko waaye yow yii sa mbokk mi dalaa liggéey, diggante ba yàq na wala yàquwul?
Am kañ.
Bokk nga ci rëbbum Yàlla wala bokkoo ci? Yaa ci dugal sa bopp, yaa na Yàlla nee na bul yàq. Nga jël interprétation yëpp daal teg lépp fayta boor. Léegi nag ñetti aaya lañ fi indi yu bokkul, mu nekk ñetti ñii. Alif mooy ñi nga xamante ne zalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi. Ñetti ñi rek la Yàlla di waxal. Ki nga xamante ne bi ko Yàlla bindee jub rek a tax du ko wàcc, ak ki nga xamante ne bi ko Yàlla bindee dana jubal ba mu yàgg lonku dëngal, moo xam ndax dana dellu si du dellu si, kooku wallaahu aalamu. Nañ ko delluwaat li ngay wax ci wallaahu aalamu. Dégg nga? Ak ki nga xamante ne moom kafaroo la, moom du gëm. Yàlla nee na maa tëj xol bi, du gëm, du dégg.
Masque bi tàll
ak mu ngoog. Waaw kay, dégg nga, du mës a gëm ci kaw suuf, mooy miim bi. Ñii moom Yàlla nee na xatamallaahu, maa tëj, mooy miim bi. Xatama mooy lu ñu kaste. Miim bi dañ ko kaste wala kaste wuñ ko?
Kañ.
Ron la. Yàlla mu ne xatamallaahu ala xulubi, maa kaste seen xol, duñ mës a gëm. Ndax lan? Ay yàqkat lañu, maanaam respecté wuñ, maanaam lijjanti wuñ ndax Yàlla buur la am du buur. Xatamallaahu ala xulubi wala sam'i, mënoo leen wax lu ñu dégg, wala absaar yi, mënoo leen defal benn kéemtaan ba ñu d'accord. Xisaar wala mu azabun alim, parce que lan? Dañoo dëgmal alkaange ba pare rek, kenn mënta tax ba ñu dëpp. Yàlla nee na ñett ñii ñooñu lay tàmbalee sootu Baqara bii. Moo tax ma tënk ne alif laam miim. Boo ko xamee, boo ko xamul, mooy zalika sama ñetti araf yee, alkitaabu lu wér la, laa rayba fiihi, loo ci foog loo ci foogul tënk naa ko ci. Xuddan, te lépp maa ngi ko teg man Yàlla ci njub, lil muttaqiina, ñeel ki nga xam ne ragal na jëm ci man ngir mu mën cee gindeekoo. Léegi nag allazina, ña nga xam ne yuminuuna, gëm nañu wala xam nañu alxaybu wala bil xaybi, gëm nañ lu fàddoo. Waaye léegi Yàlla fu ñu ñëwee wax la fa la nekk ci asamaan. Ah, loolu la gaa yi wax. Yàlla daa nekk ci asamaan? Yàlla nekkul ci asamaan bi. Yàlla nekkul ci benn asamaan. Ku la ko wax daf lay nax. Yàlla nekkul ci asamaan. Yàlla fi mu nekk asamaan amu fa. Wala yéen xamoo leen loolu.
Wallaahi.
Xamoo leen Yàlla fi mu nekk asamaan newu fa.
Wallaahi.
Dañu ne Sidratul Muntaha ma nga nekk ci juróom-ñaareelu asamaan. Ah waaw, non, dañu leen bëgg a delloo si waat, dañu leen bëgg a delloo si waat.
Te ñu ngi gis tout le temps.
Waaw, maanaam Yàlla dafa ëmbul lépp. Mais ci gàttal, boo ko di tënk, gars yi naan Yàlla ngi ci asamaan nii, Yàlla nekkul ci asamaan. Foo tourné fa ay namaatu wala fa sama wacci laa lañu wax. Mais li tax loolu bi mu amee, Yàlla interprétation pour mu leeral ko, dafa la xamal ne maa ngi fépp, foo xool dig ma gis, foo làmb dig ma daj. Waaye ndax bu doon Yàlla jëmm la, bu doon Yàlla jëmm la, lu ñu làmb di ko daj, mënoo ko làmb ci kaw suuf nii ba téye ko. Déedéet, mais faw nga dem ci kaw, parce que fa la woo yenent bi. Arash gi ñuy wax ak kursi yu yooyu, Yàlla du fa toog, du toog waay Yàlla, du ay ngànnuwaay yoo xam ne Yàlla day wéeru fenn pour loolu da koy attan wala mu téye ko. Déedéet, kooku li beneen dimension la, du pour loolu. Kooku ay milieu programme suñu borom.
Créature la.
Dégg nga? Léegi nag boo demee ba juróom-ñaareelu asamaan, léegi à partir juróom-ñaari asamaan jëm kaw, du ngeen laaj dafa ne.
Ah, nga dimbaliñ ci rek.
Ah, gars yi daal moom juróom-ñaari asamaan, diggante asamaan ak suuf gis nga ni mu yaatoo, asamaan ak asamaan gis nga ni mu yaatoo, diggante asamaan ak asamaan ci doxu gileem gu yàkkamte 70 at la fay dox, fër fër 70 at door egg ci benn asamaan. Doxu gileem gu yàkkam, xam nga doxu gileem gu yàkkamte moo daw nit ñoo yem, wala mu gën koo gaaw. Mu mel ne oto buy daw rek, 70 ans oto mu ngi daw te taxawul. Waxuma la di nga romb France, Amérique, al da ngay génn àdduna bi, da ngay dem ba ndox kese ngay yem. Léegi nag à partir de premier asamaan, deuxième asamaan, troisième asamaan, quatrième asamaan, ba ci cinquième asamaan, ba dem septième asamaan. À partir de septième asamaan nag, léegi nag foofu la Yàlla ne. Waaw, boo déggee suma dannaa fata dallaa Fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Foofu du fii, foofu Sidratul Muntaha la. Sidratul Muntaha du juróom-ñaareelu asamaan, ginnaaw juróom-ñaareelu asamaan la. Jàngkat yi nañu xam loolu, xamuñu dara. Ah,
Incha Allah.
Saa nee na 4 heures jot.